Aca asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey jii nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii Jaxaay, nekkee fii ci diwaanu Kër Massar. Li ñu fi yëkkati nag mooy mbir mu doy waar bi nga xamante ne nii moom la ñu fi daal di woowee handicapé boo xamante ne ni jamono yi mu ngi dund ay jafe-jafe. Waaye waxuma la dara, waaye ku seetaan li nga xamante ni moo di handicap bi nga xam ne moom moo ko dal, sa yaram day daal di daw. Comme ni ñu koy defee ñun waa Wassare, dañuy joxe suñu li nga xamante ni moo di numéro. Boo amee jafe-jafe ak problème boo mun di dund te nga yaakaar ñu si rek, danañ joxe numéro bi ci li nga xamante ni moo di ci vidéo bi. Comme ça boo ñu woowee, ñun dañuy def déplacement ak dérangement ñëw fekk si la. Loolu moo tax nag tey waa Jaxaay wooluñu, ñu ñëw fi ànd ak sama caméraman bi Xalil. Damay dugg ci biir kër gi rek, gisee suñu papa bi nga xamante ni moom moo fi yeewoo tey dund jafe-jafe yi, daal di koy tàllal micro, ñu wax ñu mbir yi naka la demee ak naka la ko dikkalee ak fan yi jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi koy faral di dund, yan jafe-jafe la. Bu baaxee ma dugg ci biir kër gi. Acca mbokk internet yi nga xam ne yéenay safoo di seetaan site bi di Wassare Société, nii lañ leen ko waxee woon bi may présenté. Tey suñu papa ji la ñu seet si, fas yéene nag seqal ak moom waxtaan. Dinañu waxtaan ci jaar-jaaram, waaye dinañu waxtaan ci feebar bi naka la koy dalee. Dinañu tënk ay points yu bëree bëri, waaye tamit dinañu joxe li nga xamante ni moo di numéro téléphone am ngir képp koo xamante ni bëgg nga ko jàppale rek nga jot ko, nga jàppale ko. Ndax Sénégal fii ñu nekk nii, yaakaar naa ne def lu baax rek moo am solo te jaamu Yàlla rek moo am solo. Boo tax dinañu joxe numéro am ci bande écran bi vidéo bi buy daw, waaye buy jeex aussi bu ñuy tëj vidéo bi dinañ ci joxe waa li nga xamante ni moo di numéro am. Ginnaaw ba ñu ko nuyoo, dañu koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bii di Wassare. Papa, nuyu nañ la.
Fay naa leen. Gannaaw Yàlla ba ma sant Yàlla, julli ci Rasulullah, di nuyu àdduna bi yëpp. Waaw, dans le monde entier, bàyyiwuma kenn, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla may ñu jàmm, doolu ñu sutura, sàmm ñu, sàmmal ñu njaboot gi ci kàttanu Yàlla, ci yërmande suñu borom. Da nga koy ñaan Yàlla dafa ko ci àdduna bi yëpp, rawatina Sénégal gi ñu nekk. Yàlla dolli fi jàmm ak salaam, may ñu wér ak wér la, sàmmal ñu njaboot gi biir ak biti, ci barke bisimilah rahmaani rahiim. Jërëjëf.
D'accord papa, ñu bàyyi la nga présenté wu, tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Momar, Momar Sané laa tudd. Waaw, dëkk plan Jaxaay, Jaxaay 2 ci mbaar mi, waaw.
D'accord Momar Sané, tey ñu seet si la, fas yéene seqal ak yow li nga xamante ni woo di waxtaan. Dañu koy njëkkee rek ci say jaar-jaar. Yan jaar-jaar nga, fan nga jaar ja?
Man fi ma jaar, man fi ma jaar, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, parce que ni ma la ko mën a waxee daal, ci yërmande suñu borom daal, lépp Yàlla la. Waaw, am na lu metti, maa ngi ciy sant Yàlla. Am na lu neex it, maa ngi ciy sant Yàlla, waaw.
D'accord, bu ñu ko doon njëkkee ci li nga xamante ni moo di jaar-jaar bu neex bi, ban jaar-jaar la?
Li ma Yàlla may njaboot, li ma Yàlla may njaboot. Am ñoo xam ne ñu ngi yor ay milliards, bëgg benn doom, amuñu ko. Man Yàlla may ma njaboot, loolu rek bànneex la si man.
D'accord, ñu teg ci jaar-jaar bi nga xamante ni jaar-jaar bu metti la, bu ñu ko bëggoon xam, ban jaar-jaar la aussi?
Maanaam jaar-jaar bu metti comme bi ma jot a dund. Ah, maa ngi dund handicap, maa ngi dund handicap mu metti lool nag, wax dëgg Yàlla, metti fa metti, fu metti yem mu ngi fa metti, waaye taxul ma onk wala ma jooy daal, xalaatuma ko, parce que Yàlla tegul kenn lu mu mënut. Lu Yàlla teg nit rek, moom xam na ne ndax mën na ko tegoo wala mënu ko tegoo. Waaw, may ñaan Yàlla mu dolli ma xolu muñ ci li mu ma teg nii.
D'accord, ci handicap boobu sax la ñuy daal di desandi. Ñu bëggoon xam rek feebar bi lan moo la ko teg ak feebar bi naka la la dikkalee.
Man feebar bi de, ci kàttanu Yàlla, judduwaale wu ma ko.
Judduwaale woo ko?
Déedéet. Bi ma amee ay 13 ans, 12 ans, 13 ans la ma feebar bi dal. Waaw, te bi may dal it, maa ngi yor suma ñaari tànk di dox di dem sama yoon. Waaw, si ay gént daal la ma dikke, ay gént. Waaw, ñuy sol yu weex taal di sàbbaal suñu borom, baatu laa ilaaha illallaah bi di riir si biir gént gi. Noonu ñu ne ma Mamadou, ma ne laay, man taalibe Seydina Limaamu la. Ñu ne Mamadou, ma ne laay, xam nga, ñu ne ma muñal, ma teg la lu ma tegul kenn, ku la gis xelam dellu ci Yàlla. Mën na xaw ma loolu lan la. Ma jékki-jékki ci biir gént gi, ma tiit, jóg, samay tànk bañ.
Ci gént gi bi nga jógee, waaye sa tànk dañu bañ.
Waaw, samay tànk bañ. Foofu noonu nag, xam nga doom bu ne ak waajuram. Ma woo suma yaay, ma ne yaay, mu ne ma naa, ma ne ko ah, man de samay tànk daa bañ. Am yu weex taal yu ma doon gis ñuy tudd suñu borom. Ñu ne naa muñ, ma teg lu ma tegul kenn. Pour Yàlla def nag ma tiit si nelaw, jóg, samay tànk bañ.
Ñu jël ma yóbbu hôpital, dara ba nii.
D'accord, bi ñu la yóbbu hôpital, ñoom gis nañu feebar wala gisuñu benn feebar boo xam ne mu ngi ci sa yaram?
Ñoom bi ma demee hôpital moom, wax dëgg Yàlla, amuñu benn feebar boo xam ne gis nañ ko sama yaram. Benn maladie boo xam ne gis nañ ko sama yaram amul. Ba ñoom tubaab yi sax ñu ma doon faj, ñoom dañoo jaaxle woon. Ñu ma doon faj ñoom Dantec, hôpital Dantec, ñoom dañoo jaaxle woon ci loolu. Parce que ñoom lu ñu xool sama yaram dañuy def négatif, gisuñu dara, waaw.
D'accord, d'après bi nga demee ci hôpital bi xool gisuñu benn feebar, def nga dem nga aussi si ñi nga xamante ni moo di nit ñu ñuul ñi, ñu xoolal la ba xam wala jotoo dem foofu?
Sama papa, ku mu xam ne mën na faj rek, yóbbu na ma fa. Ku mu xam rek ci biir Sénégal, yóbbu na ma fa. Waaye li Yàlla dogal na ma ko ci jaamam, ala kulli ali, loolu mooy am, kenn mënu ci dara. Man dama waroon a lafañ te dama war a lafañ, te damay ñaan Yàlla deewaale sama lafañ gi. Damay ñaan Yàlla mu dolli ma xolu muñ ci sama lafañ gi, waaw.
D'accord, d'après bi nga demee ba xamante ne ni hôpital gisuñu benn feebar te ñi nga xamante ni moo di nit ñu ñuul ñi aussi mënuñu laa faj, sa réaction ñi nga xamante ni moo di say parents, naka lañ lay wax, lan lañ wax ci yow?
Non, boobu bu njëkk bi, réaction bu njëkk bi boobu hôpital Dantec la woon. Dama toog ba guddi noonu, ay guddi, ma géntaat li ma feeñu woon ci bi may lii di dal. Mu feeñuwaat ma, ñu ne ma: "Yow doo dox ci kaw suuf."
Mu ne yow dootoo dox ci kaw suuf.
Waaw, mu ne ma: "Yow doo dox ci kaw suuf, waxal sa papa mu génne la fii." Xam nga diggante papa ak doom day am benn complexe buy dox sa diggante. Léegi nag xam nga sa yaay ngay gën a ñeme que sa papa. Ma woo sama yaay, ma ne ko: "Yaay." Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Nee nañu naa génn fii hôpital bii nii, doo ma dimbali sama papa bu ñëwee nga waxtaan ak moom mu génne ma fii." Mu ne ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Man du ma dox si àdduna, ñaana leen ma rek Yàlla dolli ma xolu muñ, waaye man du ma dox si àdduna." Mu ne ma: "Looy wax nii?" Ma ne ko: "Billaay wallaay, te li ma feeñu woon ba mu mel nii moo ma feeñuwaat, te man gëm naa ne li ma feeñu Yàlla rek la, te damay ñaan Yàlla ngeen génne ma fii yaay." Mu ne ma: "Sa papa bu ñëwee dinaa waxtaan ak moom." Instant boobu sama papa ñëw, sama yaay waxtaan ak moom. Sama papa tegu ci baat, daa ñëw rek sëgg ci lalu hôpital bi rek, fob ma, tab ma ci dënnam, génn ak man hôpital bi, génn ak man hôpital bi. Sama yaay moom fa desoon di defar bagage seeg yooyu, di dajale bagage yi pour ñëw ñibbi si kër gi.
D'après nga nekkoon li nga xamante ni moo di jeune, ni ma ko mën a waxee, feebar boobu dal la première fois bi, lan la def ci yow bi nga xamee ne fi mu nekk nii hôpital mënul la faj te nit ñu ñuul ñu aussi gisuñu ci yow benn feebar?
Non, man Yàlla moom ma dimbali nag, musuma am arrière pensée sama handicap. Yàlla moom ma suturaal loolu, du sama ngóoro nag, ndimbalu Yàlla suñu borom la, parce que Yàlla moo ma defal xolu mbuñ boobu. Parce que ba ma lii di dal, Yàlla suñu borom dañ ma feeñ ñu ne: "Muñal, ma teg la lu ma tegul kenn, ku la gis xelam dellu ci Yàlla." Yaa ngi dégg li ma wax ni? Kon man muñ rek moom moo war, man leneen waruma.
D'accord, d'après loolu, ñi nga xamante ni moo di dëkkandoo yi, ñi nga xam ne ñoom nga dëkkaloon bi nga feebar bi dalee, yan bët lañ la doon xoolee exactement?
Non, Sénégal moom nekk handicapé moom ku nekk xam na ko, duñ la considérer sax, dañuy yaakaar ne yow mbalit nga rek, te xamul ne yow li ngay jariñ doomu aadama bi, ñoom bu ñu xamoon yow li nga leen di jariñ, ñoom duñ la jàppe mbalit. Billaahi, duñ la jàppe mbalit mukk ci àdduna. Parce que boo xoolee comme maa ngi mel ni nii, maa ngi lafañ, yow Yàlla may la tànk, am na ko amul bët, yow Yàlla may la bët, am na ko amul loxo, yow Yàlla may la loxo, am na koo xam ne bu demee duus yow yaa koy defar, boo ko defarul defaru. Kii bu bëggee sol tubéyam, boo ko solal du sol. Kii bu bëggee wodd, boo ko woddul du takk, du wodd. Te ñaar moo fi am, góor ak jigéen. Yàlla lafañ bu góor la wut, lafañ bu jigéen, gumba gu góor, gumba gu jigéen, muuma bu góor, muuma bu jigéen. Suñ koy lim duñ fi jógee tey. Pour loolu boo ñuy seen xel di mën a dellu ci Yàlla, ngeen di mën a gën a jaamu Yàlla suñu borom, di gën a mën a am yërmande suñu borom, parce que Yàlla moo ko wax de: ku yërëmul man du ma la yërëm. Te ñun néew di doole dañu bokk ci société bi, ñu leen di ñu am loo xam ne lu bëri loo xam ne dañ leen koy remplacer yéen, di leen delloo ci Yàlla, di leen delloo ci Yàlla bu baax. Te li leen di delloo ci Yàlla, boo leen ko gisulee, Yàlla gis na ko. Waaye ñun mbokk ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci cadre néew di doole bi, ñun xam nañu lu ñu Yàlla séddee. Waaw, man boog man Momar Sané xam naa li ma Yàlla séddee. Moo tax man ñaanuma Yàlla découragé ci kaw suuf, ñaanuma ko Yàlla. Toujours rek damay ñaan Yàlla mu may ma xolu muñ, loolu laay ñaan Yàlla.
D'accord.
D'après li nga xamante ni moo la feeñu première fois nga ñàkk sa li nga xamante ni moo di tànk, dem ba ci lalu hôpital ba mu feeñuwaat la ne la doo mos a dox ci àdduna, boobu ba léegi ñaari yoon la yooyu la mos a feeñu wala mu ngi continuer di ñëw ci yow ba léegi?
Non, ñaari yoon yooyu rek, ñaari yooyu rek. Bu dee dëgg rek moo neex Yàlla te Yàlla dëgg la bëgg, ñaari yoon rek la ma loolu mos a feeñu ci àdduna. Te ñaari yoon yooyu yëpp, bi ma feeñoo bu njëkk bi teg naa ci sama bët, beneen bu mujj bi encore tegaat naa ci sama bët. Kon lenn rek moo des, muy gëm Yàlla te nangu dogal. Waaw, te man ku ma xam ne moom, ku ma xam man xam na ne ku nangu dogal laa, te gëm naa ne lii ma dal nii Yàlla moo ma ko teg. Moo tax saa su ne damay ñaan Yàlla mu dolli ma xolu muñ, jaam Yàlla it ñaanal ma Yàlla dolli ma xolu muñ. Loolu rek laay ñaan Yàlla.
Avant li nga xamante ni moo di feebar bi, balaa mu laa dal, jot nga jàng école wala?
Non nag, jotuma jàng école nag, déedéet, jotuma jàng école nag, wax dëgg Yàlla jotuma jàng école.
D'accord, ci li nga xamante ni moo di feebar bi, am na ñenn ñoo xamante ni dañuy soxla ay liggéey. Est-ce que mos nga dem nga wëri liggéey ñu rejeté la, wala boobu la feebar bi dalee ba léegi jotoo wëri fenn foo xamante ni mën nga fa liggéeyee?
Non, liggéey mën naa ne bi ma feebar bi dalee, ñu teg ci ay weer, benn centre bu ñuy wax rue 25 angle 6, centre handicapé yooyu nekk Médina, rue 25 angle 6. Waaw, fa laa nekkoon. Bu ma fa nekkee ak ñoom boobu Mamadou Gueye Jupiter, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ay ñoom Racine nag, xam nga ñoom Omar Diop, ñooñu laa nekkaloon foofu. Waaw, ñooñu laa nekkaloon foofu. Ay jigéen ñi ñoom day Koddu ñoom, xam nga su ma limee tey duma fi jógee. Waaw, ñooñu laa nekkaloon foofu di liggéey. Am na métier yu bëri yu ma am foofu, foofu laa ko amee. Waaye yooyu yëpp, métier yooyu doxul, exploité wu ma ko fii, parce que li tax mun la exploité wu ko, doole bu ma ko exploité aw ma ko, moo tax doole bu ma ko exploité aw ma ko. Si laa jógee nag noonu, après jóge fi dem Géejawaay. Bi ma demee Géejawaay nag, Yàlla def xéwal, Yàlla def xéwal, ma ubbi nekk ci dàll yi di liggéey ay dàll, ay sac, ay ceinture. Ñu dem ba mu yàgg ji mi jamono, ma jóge Géejawaay bàyyi dàll yooyu dem Mauritanie tukki.
Nga fi dem Mauritanie.
Dem aventure, dem naa dëkk yu bari. Waaw, dem naa dëkk yu bari, c'est que Yàllaa ñëwagul rek, waaye dem naa dëkk yu bari. Dem naa Mauritanie, dem naa Gambie, xam nga, dem naa Guinée Bissau, dem naa Labe, xam nga, dem naa Côte d'Ivoire.